Xam-xam bi ngeen di wax nii, lii Yàlla dafa leeral li muy leeral. Man Finlande laa nekk. Finlande day am 6 mois yoo xam ne jant bi du génn, am 6 mois yoo xam ne jant bi day génn. Ñoom ci 6 mois yooyee jant bi di génn, chronomètre lañ ci seen chronomètre lañ ci ñun suñ heure yi koor ak suñ heure yi julli, ndax dañuy liggéey bëccëg di wàcc guddi, xam heure yi ñuy dog, xam heure yi ñuy julli, yor ay jumaa fii. Bàyyi leen xam-xam yu négatif yu ndaw yi ngeen di taxaw fii.
Non, Moustapha, Moustapha, Moustapha.
Maa ngi
Waa ji bu mu yéeg rek nga may ko wax, day déglu question par bu soobee tontu.
Ak
Ci lay jéem.
Sa dalil indi ko si alxuraan sa dalil indi ko si Alxuraan.
Alxuraan lañ la wax. Alxuraan dañuy la.
Defal.
Alxuraan lañu
Ban la alxuraan wax ñoom noonu la ñu war a wooree? Alxuraan li mu wax ci koor, Yàlla dafa ni: xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila leyli. Kon Yàlla li mu wax leer na: bu fajar gi xaree, motte leen koor gi ba guddi. Léegi ban aaya la Yàlla wax ni bu dëkk amee gàntalu 6 mois ba cëg six?
Man mi fa
Da may dégg Moussa, téye micro kii.
Mais kii da ngeen Dégluwul na xaar.
Waaye man mi fa nekk maa la mën a tontu.
Waxuma la ñoom ni ñuy wooree de.
Dagg débat bi quoi.
Alxuraan laa la wax. Ku la wax ñoom ni ñuy wooree, alxuraan lañ tënk.
Waaw, da ngay déglu ma tontu la ci loolu.
Da ngay xaar ba pare, da ngay xaar ba pare. Moussa, du tee du.
Saa yoo ko tëjee mu ubbi ko aussi tamit.
Da may déglu. Yow, waxuma la ñoom ni ñuy wooree. Ñoom ku la wax alxuraan lañ tënku, tënku ci alxuraanu karim, te yéen da ngeen di weddi ko tënku ci alxuraanu karim. Kon ñoom boo saxee ñi nga woor rek, kon saxal nga ni ñoom tënku wuñu ci alxuraanul karim. Damay la man alxuraan laa la wax, ban aaya la Yàlla wax ni nañu woor guddi?
Déglul, déglul, man fa laa nekk.
Léegi Abdoulaye Diop, da ngay déglu. Waaw, dafa ndànk rek boo bëggee.
Non, man fa laa nekk, man damaa nekk ci réew yooyu.
Doo déglu, doo déglu.
Nag moom problème mooy doo déglu. Yow da nga ñëw di yuuxu. Dafa ndànk, dinañ la jox kàddu gi. Dafa ndànk rek. Xam nga, bu fekkee da ngaa ñëw dugg di yuuxu, keneen yuuxu, ma yuuxu, abaa yuuxu, kon nit ñi war a jariñoo duñ ci jariñoo. Fa nga nekk, alhamdulilah, gëm nga pas-pas bi fa nga nekk, alhamdulilah. Kon dinañ jox kàddu gi ba mu doy. Paasan bu ba léegi yaa ngi may dégg ci suuf, ma naan ko wax ma ñaata temps nga bëgg. Kon boo waree wax rek dina jox. Da ngay bàyyi Oustaz Aba mu ñëw ba pare, su ñëwee ñu jox la kàddu gi, amul problème.
Voilà, li ma koy laaj, waxuma la ñoom. Non, man Li ma koy laaj, c'est boo gisee lii mooy amuñu réponse, amuñu réponse.
Non mais c'est pas possible. Non.
Moo tax lii la ñuy def nii, amuñu réponse.
Dama war a am lu ma war a def quoi, dama leen bëgg a saafara.
Amuñu réponse. Mooy ñun liñ koy laaj mooy ñoom ñi ngi woor, calculé nañu, waxuñu calculé nañu de. Ñoom bu ñu calculé, tënkuwuñ ci alxuraanu karim. Kon yow boo ko appuyé rek, yaa ngi appuyé loo xam ne newu ci alxuraan. Kon sa pas-pas alxuraan kese màbb nga ko. Ñun li ñu la wax mooy li Yàlla wax. Est-ce que ñoom la Yàlla wax la ñuy woore? Ñoom nañuy woore, est-ce que Yàlla moo ko jàng ci alxuraanu karim? Boo nee newul ci alxuraanu karim, kon saxal nga ni kon nit dana jaamoo Yàlla leneen loo xam ne newul ci alxuraan mu valable. Kon sa pas-pas alxuraan kese màbb na. Boo nee ñoom dañuy jaamoo Yàlla nañuy woore ci alxuraan lañ ko tënku, ñoom la ban aaya la ko Yàlla jàngale? Xam na ni moom carrément li lañ koy laaj, moo tax mu profité di du may nit ki mu wax, du ay may nit ki mu wax. Li may seen problème ñoom, moo tax foo tëjee micro mu ubbaat ko, ndax xam ne bu paree, bu question paree rek mu ngi ko tontu. Kon Moustapha mi ngi noonu, incha Allah.
Diop, déglu ma wax la fii, boo ñëwee dañ leen jox temps bu doy, incha Allahu rabbi. Mais tamit liñ lay ñaan rek yow mooy bu keneen di wax nga déglu, parce que il faut ñuy déglunte. Mën nga bañ a d'accord ak li ñuy wax, mais boo dégloo bañ pare nga ne nangam ak nangam ak nangam. Léegi nag bu fekkee da ngaa soxla temps, neel temps laa soxla, ñu jox la nga leeral, parce que yaa ngi fa. Alhamdulilah.
Est-ce que duñu pare est-ce que duñu pare Pa Assane bu pare?
Ci alxuraan ci alxuraan lañ soxla. Alxuraan.
Est-ce que duñu pare Pa Assane soo ko jàll ci keneen?
Leeral ci alxuraan.
Non, ci sujet bi la moo tax.
Est-ce que duñu pare Pa Assane soo ko jàll ci keneen?
War a tontu saa
Dama lay wax rek, dama
Paasa yow ne mënoo koo tontu, yow kare gu ko bàyyi waa ji
Bu fekkee da ngeen a ragal, bu fekkee da ngeen a ragal.
Waa léegi Jox ma temps, jox ma temps ma tontu la lool, ndax man dama faa nekk, dama fee nekk.
Ablaye Diop, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Alamine, Pa Assane moom mooy priorité, waaye nag bu amee keneen ku bëgg a ñëwaat ci sujet boo xamante ne Pa Assane moom nee na du ko tontu parce que nekku fa, am ku fa nekk nag, kooku lañu jox mu tontu. Léegi maa lay may 3 minutes.
Mais da ngay wax ne in alxuraan, ñun ci alxuraan lañ ko laaj. Alxuraan ba bu indi ñu loo xam ne ñoom sukkandikuwuñ ci alxuraanu karim, kon boobaa màbb nga sa pas-pas. Ñun li ñu laaj mooy fan la alxuraan jàngalee ñoom ni ñuy wooree? Ñun loolu lañ laaj.
Aba, boo laajee nit ki da ngay déglu.
Bismillah.
Da ngay déglu mu tontu, waaye doo ko jox heure ba pare lekkaat heure ya. Man li ma lay wax na la alxuraan Yàlla daf cee nettali ni ñuy woore, joxe heure yi ñuy woor ak heure yi ñuy xëdd ak heure yi ñuy lekk ak heure yi ñuy ndogu. Réew mu ci nekk nag, réew mu ci ne xam nga heure yooyee Yàlla wax ci alxuraan. Amul benn réew bu Yàlla seppi ci alxuraan na réew mi nii lay woore, beneen wéer boobu réew mooma noonu lay woore. Amut, te doomu ko andil ci alxuraan, amut. Yàlla daf ne bu fajaree ngeen di xëdd, joxe heure ya. Yaa ngi nii jàkk ji ngay jullee.
Montre moo lay wax ban heure ngay julli, nga julli ca montre ya. Ñun tamit dëkk bii ñu nekk nii, montre moo ñuy wax ban heure la ñuy xëdd, ñu xëdd ca heure yooya. Montre moo ñuy wax ban heure la ñuy ndogu, ñu julli ca ndogu yooyo. Yow yaa ngi nii jëfanduwoo ci ay xadis pour nga julli ci jàkka ji. Bu fajaree heure ngay xaar ci montre bi. Gis nga seen laaj yi ngeen di laaj du laaju alquran. Laaju bëgg a diingat Yàlla la. La bëgg a diingat Yàlla la, waaye du laaju alquran. Man Finlande laa nekk di fi jullee, di fi woore, te ci heure lañ koy julli. Yàlla amul, waxul ci alquran ne benn heure na benn dëkk julli heure bi wala mu dëkk heure bi. Ay réglam da koo wax ci sóoratul Baqara. Xoolal, ñu yor ay jàkk fii, yor ay jumaa fii, bu moo heure jotee ñu xëdd, bu heure jotee ñu ndogu. Wuti leen beneen laaj, mais seen laaj bi du laaju xam-xam. Abaa, yow daaneel nga sa bopp, tuutil nga sa bopp. Dama ko tegal Waa Finlande tey dañoo ree ba sonn, ñu ne kii li muy laaj mooy lan?
Gis nga.
Ñun ñuy liggéey 8 heures, ñun 8 heures la ñuy liggéey, di wàcc 6 heures, guddi jot ñu ndogu, bu fajaree ñuy xëdd. Tey nga bëgg naan fu ko Yàlla wax.
Yow Saara yaa ngi ko ne Saara bu yàgg.
Non, Yàlla waxul benn dëkk.
Da nga may déglu rek.
Nañu woor heure bi, doo ko
Da ngay déglu, li sama mooy doo déglu. Doo déglu.
Mais sama heure laa nekk, sama heure laa nekk di leeral nit ñi, ndax da nga fay leeral loo xam ne nii da nga koo
Yow ba léegi indi woo ay alxuraan de, sa xalaat bopp ngay wax yow.
Déggu na ma la wax li ay alquran. Yàlla def na su ma Yàlla def na matal leen koor gi ba guddi.
Fan la Yàlla wax ñu woor ci guddi? Ban aay la Yàlla wax ñu woor ci guddi?
Mu ne?
Ban aay la Yàlla wax ñu woor ci guddi?
Yow mu ne ban ay Yàlla wax ñu war ci guddi?
Waaw.
Ngay ay nga tuxu de.
Gën.
Ban aay la Yàlla wax ñu woor ci guddi? Yàlla dafa ni uhilla lakum layla siyaami, dangaa naa leen guddi gi weeru koor guddi.
Suma atimu layla ila siyaami la Yàlla wax. Duglu rek, suma Atimu siyaama ila layli, suma atimu siyaama ila layli, matal leen koor gi ba guddi.
Atimu layla ila siyaami.
Fii Finlande nag, Finlande, wuy ma, Finlande gii nag xoolal ak Danemark, réew yi ngay wax xam nañ heure guddi, xam nañ heure fajar.
De lan mooy guddi?
Dañuy reer de comme Sénégal.
Déedéet, après ngay wax de, yow dañu laaj ay alxuraan boo xam ni moo la wax Yàlla dafa ni guddi gi weeru koor buñ ko woor. Yow ñoom ñu war ci guddi nga wax, ban aaya la Yàlla wax ñu war ci guddi?
Ñoom wóoruñu ci guddi, ci bëccëg. Yow yaa jàpp guddi, waaye ñoom bëccëg lañ nekk.
Lan mooy guddi? Lan mooy guddi? Lan mooy guddi?
Jant bi mooy muuru foofu.
Lan mooy guddi?
Nii woy ma, fii ñu nekk fii, jant bi mooy muuru, waaye nekkuñu ci guddi, ci bëccëg
Lan mooy guddi?
Guddi, xam nga lan mooy guddi? Guddi mooy heure yi ñuy nelaw. Ñun dañoo am heure nelaw.
Yow koy di sëñ bi dama nga jàngi waay.
Yow mii billahi yaa xamul dara, yaa xamul dara yow Aba, tous
Waa xaaral, waa xaaral, Abdoulaye Diouf, 3 minutes lañ la joxoon jeex na. Xaaral ma ñëw, xaaral. Léegi mbokk yi, boo leen Waaw.
Moustapha. Moustapha, bu ku fi ñëw di xas oustaz Aba, nañ ko wàcc, parce que li affaire bi du personnel, mais c'est la deuxième fois Pa Assane fii dafa attaqué oustaz, kii tamit mu ngi koy attaqué. Nañu yaru quoi, ñoom ñëpp.
Gis nga, Boo ko gisee, ñàkk argument la.
Incha Allah.
Ñàkk argument weesuwul yow nga ne alxuraan gas lañ war a tënku. Yàlla wax waxtu bi nga war a woor ba waxtu bi nga war a dog. Yàlla wax la ci alxuraan ni guddi gi moom bu leen ko woor. Yow nga gis dëkk boo xam ni 6 mois mi ngi ci guddi, yow nga bëgg koo woor loo tënk ko. Ban aaya nga tënk alxuraanu karim? Ban aaya? Ban aaya? Bu nekkee 6 mois ci bëccëg, léegi bu fekkee da nga après booy dog ci bëccëg nga dog, te Yàlla dafa nii ba guddi gi jugg, ba guddi gi ñëw ngeen soo koy dog. Léegi ki nga xam ne dafa après chaque 24 heures, fan la ko Yàlla wax na après chaque 24 heures wala chaque 10 heures de temps mu war ko dog, te muy dog ci bëccëg bi? Loolu foog ngeen indi aaya alxuraan boo xam ne Yàlla may wax ñi nekk situation bi dañu wooree nii. Léegi yow loolu ñoom système boobu ñuy wooree ñoom, loolu sunna la. Moom muy yuuxu di xaacu noonu, système boobu sunna moo ko jàngale. Kon moom dèjà mu ne coraniste ba pare mi ngi défendre sunna, sunna te yëgu ko. Kon sunna moo jàngale ni situation bi mu amee nañ doxalee nii. Mais alxuraan la mu wax lu leer naññ la. Yàlla dafa ni dagalal naa leen guddi gi weeru koor. Guddi nag moom mooy mu lëndëm, jant bi a génn ak mu mënti demee muy guddi. Bu jant, kon jant bi moom mooy symboliser bëccëg ak guddi. Bu jant bi génnee ñu ngi ci bëccëg, bu jant bi duggee ñu ngi ci guddi. Ak noo ko mën a guddalee nag, un an nga ko def ci guddi nga nekk, un an nga ko def ci bëccëg nga nekk. Kon fan la Yàlla wax ni bu moment bi tëddee nii ci guddi nañ mën nañoo woor situation bi? Léegi moom lii mu wax indul benn aaya, xaalam lay wax. Te lii lañ ñoom, lii lañ bañal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy dañu yonent bi aaya la war a jàng. Yow kon ñoom li ñu war a def mooy aaya la ñu war a jàng ne Yàlla nee na dëkk bu nekk ci situation nangam bu mel nii nañu wooree nii. Waaye nga bàyyi alxuraan indi programme boo xam ne nit moo ko tëral, newul ci alxuraanu karim. Te buñ leen waxee loo xam ne yonent bi moo ko jàngal, leeral leen ko aaya yi, ngeen weddi ko.
Dafa day war moo tax du ñu may nit ki mu wax ba ilaa yawmil qiyaama. Ñoom kenn munu cee leeral dëkk yi ni ñuy woore, ndax Yàlla moom li mu wax ci koor dafa leer naññ: lekk leen, naan leen ba fajar gi xar. Kon Yàlla dafa wax heure boo xam ne fajar buy xar, nga xam ne fajar baa ngi xar, nga arrêté, nga mottali koor gi ba guddi gi ñëw. Kon Yàlla dafa ne distance bii ba distance bii. Waa ki nga xam ni moom bu fajar gi xaree 6 mois la guddi gi ñëw, nan lay wooree? Day bu dogee ci bëccëg bi, kon dèjà ci bëccëg bi la dog bëccëg, te Yàlla bu guddi gi ñëw la wax, guddi gi ñëwagul. Kon booy interpréter ni mën nañu nat ci heure, da ngay indi aaya bu la wax ni mën nañoo nat ci heure, ndax boobaa kon ci bëccëg bi ngay nekk. Situation mën a yóbbee noonu. Kon fan la Yàlla wax ne ko situation yóbbee nii na ko doxalee nii? Dañu bëgg a war ni rek ñoom bu ñu jàqee jommi mën nañoo génne Alxuraan, jël beneen programme boo xam ne Alxuraanu karim. Waaye booy ne yonent bi moo leer nangam, ñëw du niñ ko nangu. Alxuraan leer na, soxlawu tafsir. Kon kaddu gi muy wax dafa weddi Alxuraan leer na, soxlawu tafsir, Alxuraan kese Yàlla toppaloo. Kon ñu nekk dëkk yooyu mu wax noonu, dèjà ñoom sukkandikuñ ci ay Alxuraan pour woor, benn situation lañ sukkandiku pour woor. Loolu lay wane rek ñoom wedd nañ seen pas-pas, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Aba. Xam ngeen man ba muy Ablaye Diop mii xam naa ko te xamoon naa ne tamit du fi wax ay alxuraan, mais boo leen gisee bu yéegee ma bàyyi ko mu wax, parce que ñoom ku ci wax rek dina weddi alxuraan ji mu wax ni moom képp lay topp. Moo tax yéen naan recadré wax, bàyyi leen ko mu wax. Su waxee ba pare la muy wax lënt yi muy indi yëpp ñu mën koo teggi. Bi ci njëkk moom ci boppam mooy dajji boppam, moom moo confirmé ni dinañ toog, parce que lii Oustaz Aba moo ko waxoon, nit ñi mënuñ koo dégg ni bañ a xam ni loolu mën naa mu bañ a nekk wala nag moom moo ne fa la dëkk ni dañ toog 6 mois jant bi du fenk. Ñëpp yéen ko déggal seen bopp, moom fa la dëkk te moom pas-pas ba la gëm. Pa Assane mii nga xam te ne jàng na nag, bañ ko waxee rek ko faa teg daw. Waaw, moom nag léegi li am ba moom moo ko wax pare, ñu ne ko léegi nan ngeen def ba woor? Mu ni pendant 6 mois yooyu yëpp xam te ne jant bi moo ngi fa, ñoom ut nañ seeni heure bopp di ci woor, di ci dog. Léegi nag bu ñu ko bàyyoon mu exposé pare, ñu ne ko waa léegi loolu nga wax ne am na seen 6 mois yooyu am nañ seen heure bopp yu leen di wooree di ci dogee, fan la ko alxuraan waxee? Ba keroog yowmal xiyaam du ko indi. Mu ne dañ toog 6 mois ci guddi la ñuy nekk. Ngan laaj ko ne boo leen nekkee ci guddi, ñun ñëpp xam nañ ne lan mooy tax guddi ak bëccëg di am, mooy rotation soleil bi. Xam te ne nii la terre tourne autour du soleil, jant bi ni muy wëree suuf si, ni muy wëree jant bi mooy ak inclinaison bi mooy waral guddi jot, ak rotation bi muy def ci moom ci boppam, wëndeelu bi muy wëndeelu ci boppam mooy tax 24 heures jot. Bu fekkee ne nii côté bi nekk na côté soleil bi, bëccëg jot. Côté bële bu fekkee nekk na nekkul côté soleil bi, guddi jot. Bu fekkee dafa incliné ba côté pôle bi, benn pôle nord nekkee di gis jant bi, balaa muy defaat beneen rotation bi, benn côté bi lay nekk ci lëndëm. Moo tax bii pendant 6 mois ñii di gis jant bi, bee pendant 6 mois duñu gis jant bi. Kon pour guddi ak bëccëg jot, il faut jant di tàppe bëccëg jot, jant bañ a tàppe bëccëg jot. Kon Yàlla bu nee woor leen ba guddi, kon bu tant que jant ba moo ngi fay nekk rek, maanaam guddi mënu faa nekk. Tant que jant ba moo ngi fay nekk mooy tout le temps bëccëg la. Moo tax lii mu wax ni moom noonu lay wooree, amul benn aaya alxuraan bu ko mën a leeral. Moo tax dañ leen di bàyyi ñuy wax, suñu bàyyi ñuy wax pare, lënt ñu indi yëpp mën nañ ko teg incha allah rabbi. Te xam naa ginnaaw sujet bi moom ñoom ñëpp wane nañ ni lottu nañ ci avancé ci. Xam naa ñu ko ne ci deuxième question bi, ñu jox paasan mu ñëw incha allah. Bisimilah Oustaz Aba.